SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Cheikh Diba di jëwriñ bi ñu dénk koppar yi amati na ndam. Ubbil journal bi di Réew mi Quotidien. Ndam lu yaatu la am ci marché obligataire bi nga xamante nag Sénégal mi ngi doon wuti koppar ca biti réew. 150 milliards lan soxla woon, waaye mujjee nañ am 405 milliards. Le Soleil yéenekaay ne lii kay ndam lu yaatu la, ndax dépassé na li nga xamante nag moom lañ doon yaakaar. Les Échos yéenekaay ni appel public à l'épargne bi kay Sénégal dajale na ñetti yoon li mu doon wut. Laas yéenekaay ni Cheikh Diba gàcce ngaalaama, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Président conseil constitutionnel di Mamadou Badio Camara démb nag lañ ko jébbal boroomam. Le Quotidien yéenekaay dellu si waat ak ñun ci hommage yi nga xamante nag nguur gi defal naka Mamadou Badio Camara démb. L'Indépendant yéenekaay ak Laas ne levée du corps bi ñu ngi ko amaloon ci hôpital principal démb ba 10 waxtu ci suba jotee. Laataa nag nation bi di ko defal ab hommage bu yaatu sax. Source a ni nag hommage bu mujj la ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye defal ak Moustapha Niass nekkoon fi njiitu assemblée nationale. Moom sax tuuroon na fa ay xéewal. Kilifa yu bëri itamit teewoon nañu fa. L'évidence yéenekaay ni ay kàddu yu triste yu daw yaram la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Moustapha Niass ak yeneen kilifa yi fa teewoon yëkkati woon démb ci hommage bu ñu doon defal Mamadou Badio Camara. Ñu ne nag defal nañ ko hommage bu mujj kii di magistrat bi nga xamante ne nag ku rigoureux la woon, bëggoon liggéeyam, fonkoon ko ba noppi dëggu woon. Jamono jooj nag Walf yéenekaay ñëwaat ak ñun ci langue politique gi. Nee na nag kujjee gi jamono jii ña ngay def seen mënin di song nguur gi song yu metti sax. Mi ngi ko duppee sax ni opposition bi nag jotaan nañ seen baat. L'info yéenekaay ni ñoom opposition bi naam ñi ngi song nguur gi, waa nag ñoom amuñu doole ji nga xamante ni nag mën na jàmmaarloo nguur gi fi nekk, te ñoom nag xaajaloo moo gën a yomb seen booloo. Amadou Ba mi nga xamante ni nag moom njiit la, ñëpp jàpp ni moom mooy chef de l'opposition, moom jamono ji dafa sori loolu opposition bi, ndaxte lépp lu ñu organiser moom du fa teew, du yónnee itamit, kenn xamul fu mu féete. Te waa FDR heure bu ñuy organiser ay conférence de presse wala ay rassemblement, kàngam yu mag yi ñoom duñ fa teew, te ñooñee nag kenn ku ci nekk sa bopp rek nga fi nekkal. PDS ñoom nag tal nañ seen bopp, ndaxte seen i jafe-jafe doy na leen sëkk ak seen njiit mi nga xamante nag moo di Karim Wade, moom nag dañ ko exilé ci biti réew. Ci xarala yu yees yi lay defee politique am. Le Point yéen kaay ni ak lu ci mënti am, Cheikh Abdou Bara Dolly démb moom ba mu doon jàkkaarloo taskat xibaar yi deseelul dara opposition bi, dafa leen yekk lu mel ne xamee mun leen yéen opposition bi yéen a war a mujjee wax njëkk a noppi, te Macky Sall ak nguuram lu ñu daal rek ñoom ñoo nu ko teg. Simon Faye di rédacteur en chef bu Zik FM ak Sen TV mi ngi ci yoonu Rëbës. Ubbil journal bi di Le Quotidien yéen kaay. Ginnaaw bi ñu ko dégloo moom nag dañ ko garder à vue te brigade des affaires générales bu division des investigations criminelles. Altine bii di ñëw nag lañ ko nar a defeere ca kaso bu Rëbës. Critique yi yéene kaay ni Simon Faye moom xamul existence page Facebook bi nga xamante ne moom lañ koy toppee, te pourtant nag enquêteurs yi ñoom ñoo ko yëgal existence page boobule. Moom Simon Faye nee na page boobu amul benn reporter am bu koy alimenté. Nee na page boobu la yëgul, tinul, bindu ci benn reporter am tamit bindu ci. En relief yéene kaay ni ak lu ci mënti am, fax ñoom ñi ngi exiger ñu daal di libéré kilee di Simon Faye, ndaxte moom 20 at la def ci journalisme bi, zéro faute. Sud Quotidien ni ci jamono jooju nag Sénégal mi ngi ci wàccaayu nawet atum 2025. Moom nag mi ngi koy waajal bu baax, ndax door nag ak ay réunion yi nga xamante ni démb jëwriñ bi ñu dénk ndox mi ak inondation bi di Cheikh Tidiane Dièye moom moo ko jiite. Jamono ji nag jël na ay mesures yu am solo sax ngir atum 2025 mën na bañ a sonal Sénégal. L'évidence yéene kaay ñëwaat ak ñun ci jafe-jafe yi nga xamante nag Air Sénégal mi ngi koy dund. Moo tax mu ne aju màkk atum ren boo moytul du yóbbu ay ujaaj. Tàggat yaram ak Rewmi Sport, CAN U17, sunu gaynde yu ndaw yi nag waa Côte d'Ivoire ñoom ñoo leen éliminé ci teg dóor yi, ginnaaw bu ñu témboowee ci match bi kenn ku ci nekk dugal sa kangu morom dara. Nguuru Sénégal nag jot na caabi stade Léopold Sédar Senghor bi nga xamante nag dañ ko doon yeesalaat. Jëwriñ bi ñu dénk tàggat yaram di Khady Diène Gaye moom nag am na ay directives yu nga xamante ne teg naka. Record yéene kaay ñëwaat ak ñun ca Saudi Pro League, Edouard Mendy moom nag mi ngi def liggéey wu am solo wu set sax, jamono ji nag moo yor club ba. Libération yéene kaay ñëwaat ak ñun ci musiba mbaba kumba bi xew démb ca Parcelles Assainies. Benn góor bu tudd MN Ndiaye moom la ñu bett mu doon sëy ak ay xar. Moom nag mi ngi am 23 at, am na soxna ak ñaari tuut tànk. F ndaw nee na moom nag ba mu ko bettee ca mbaaru xar ya da ko fekkoon nag mu def yaramu neen doon sëy ak xar yi, waaye nag ba mu ko séenee rek la namm ay tànkam bëgg a daw, ñu daal di koy dab, daal di koy teg loxo. Jamono ji nag ñuy wax ak yéen ma ngi ca commissariat unité 15 bu Parcelles Assainies. Ñu yendoog jàmm.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.